Julli ci yonenteem ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ndokkeel jullit yépp, noo ngi bal xaq yépp tey balu xaq ñépp, di bal xaq ñépp luñ xam ak luñ xamut, luñ yëgut, tey balu xaq ñépp luñ yëg ak luñ yëgut, di ñaan Yàlla, Yàlla noonu Yàlla boole jéggal. Di ndokkeel jullit yi it ci xew-xew bi nga xam ne ci lañu génne, luñ ca def te Yàlla tax, Yàlla na ko Yàlla nangu, moo xam muy aj Makka gi wala tabaski gi. Di fàttalante ak sunu bokk yépp lenn ci loo xam ne saabu ak jaamu Yàlla dëgmal see, moo xam muy jaamu Yàlla ak farata lu mel ne xaj Makka gi, woor weeru koor wi, wala tabaski gi ci ñi nga xam ne ajiwuñu Makka, xewu sunna daal la bëgg a wax. Danañuy faral di gis ab rawante ak ku jëkkante ak xam ne ku amutum xel da ngay defe ne lii du jàll mukk, wala bu jàllee te meluma ca ne diw mel rek àdduna tukki, te fekk boo ca bëggee mel ne diw mel rek àdduna tukki moom. Moo tax sunu borom mi ngi doon wax ne bu dara xewut lépp na ngeen xam ne àdduna ji ngeen nekk daa fees dell ak am po, powum xol ak xol po moo xam ne yaram a koy def, te loola dara jiituwu ca bu xew-xew yu ni mel accès nga gis kenn ku nekk di ca wane nu mu toll, di ca wane nu mu toll ci ab juddoom, nga xam ne la muy def day wane ne moom moo toll ni ci juddu moo ko waral, mënut a def leneen, ak koo xam ne it daf cay wane am bu mu ëpple ñi ci des, di leen wan ne man da ngay fexe ba mel ni man maa leen ëpple fuuf. Waaye nag suñu boroom nee na loolu lépp day mel ne rek nawet bi nga xam ne ñi ngi ñaan suñu boroom subhanahu wa taala saraxanu te yërëm nu te àggale ko jàmm, mu mel nañu gënal. Dañuy gis ne saa bu nawet bi melee na mu war a mel, àll bi fépp naat. Misaal moom la suñu boroom joxe, buñ demee ba far màngu ba tool yi noppi, bu jaaz uppee rek day mel na ñax musta wert. Mooy noonu la àdduna mel. Ya'lamu annama alxayaatu dunya laibun wa lahu wa zina wa tafaxurun baynakum wa takaathurun fi l amwali wal awlaad. Jëru ko nag, ndax ni mu mel mooy kamathali gaythin fara nabata thumma yahiiju fa taraahu musfarran thumma yakunu xutaama. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama leeralal ñu ko nekk adduna moom kuy dund mënoo ñàkk a wut yu waa àdduna yi wut, mënoo ñàkk a dox dox yi waa àdduna yi dox, waaye nag del xool fa ngay teg ba waxuñu dem àllaaxira di réccu, waaye fii ci àdduna bu xew wi jàllee nga mën a nelaw, noppalu ci am xel mooy tax a nelaw, waaye noppalu it ci xalaat, ndax gannaaw xew wa dara topp la ca. Dal ne nag képp koo xam àdduna yi wut te teg ko fa mu ko war a teg, sonnu ca, waxuma laa di ko sonal keneen, te bàyyi xel dëkkandoom bu baax a baax a baax, muy moytu mu di ko dégg ci yenn yi ba mu di ko ci jëppi. Ku def noonu na ko wóor ne buy dajeek suñu boroom xar kanam bu leer nañ ñi lay am ni weeru fukki guddi ci leer. Waaye nag koo xam ne bu waa àdduna jógee mu jóg fas leen yéenee raw, gën leen ko bëgg, gën leen caa sonn, ba ay dëkkandoom di ko xool ay gët, nee na su dajeek suñu boroom day fekk suñu boroom mere ko lool, yàkkamtiwu dara, waaye mi ngi ko doon xaar. Man talaba dunya xalaalan wa isti'faafan an almasalati wa taafufan min jaarihi laqiya Allaha wa wajhuhu kal qamari laylatal badr. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne tegaat ca ne su yow ëllëgee li tax loolu matabal Bu yowmal qiyaama Yàlla day laaj: ana sama gaaya? Malaayika yi ne ko: ñan la ci sa mbindeef yi? Mu ne ña nga xam ne ba gaaya jógee di wuti, di kër këri, di ëpplante ak a wanewu, ñoom moo toog fañ toog rek, xam ne Yàlla joxu leen, ñu muñ ko, muñ ko rafet. Mu ne ko ñooy ñan? Mu ne ko ñi nga xam ne rek seen loxo daa jot seen gannaaw ba noppi ñu muñ ko te dëggu ca muñ gañ ko muñ, luñ am jàpp ca. Ñu ne ko ñu nga na le toog, tey jii laay leen di dugal aljanna, ñuy lekk ka naan lu mu leen neexe. Malaayika yi mel na ñu ko laaj ne ko waa ñi ca des nag, ñu bari laña ñu seen loxo jotul seen gannaaw nag. Yàlla ne leen ña ngay toog di nekk sama ba réglé ak ñoom. Kii naan nan la war a demee? Kenn ku nekk nag xam na lam defoon ba tax mu naan nu muy demee tey. Yàlla na Yàlla musal ca loolu. Am na ku ñëwaloon Seydina Muusa alayhi salaam, gëm ko lool, waaye Yàlla boolewu ko nag ci ñi nga xam ne seen loxo jotul seen gannaaw. Saa su nañu fàttali ne ci wolof moom ku loxoom jot gannaaw mooy xiibon. Xiibon loxo yi ne lapp ne la cax, fu ko neex laal ci yaramam, kooku mooy ku ñàkk, ku yoru dara. Waaye ponkal mu ne fuut moom du fu ko neex laal ci o yaramam. Léeg-léeg sax buy sangu, buy laal ndox am jafe-jafem, njàmpe gi dem fépp ndax mënut a geesu. Koo xam ne daa gëm Seydina Muusa lool. Jamono yooya mooy ñi gëmoon yonent yooya ba nit ñun ba ñun niñ ñëwee bokk ak ñoom pas-pasu gëm yonent yooya. Daa ñëw ci Seydina Muusa wax ko boppam ne ko moom daal loxoom daa jot gannaawam lool, xiiboon lool, yaxi kese daanaka. Mu bëggoon nag mu ñaanal ko Yàlla wërsëg ngir mu mën a dab gaa yi. Bu gaa yi dee jënd ay xari million ak million genn wàll ci Tabaski gi di ko mayente, ku la neex may ko xarum million genn wàll, mu delloo la xarum 2 million, di la wan ne da nga xam ne doo ma ko dàq. Kenn du jóg moom joggati lépp jënd xarum 5 million joxe ko. Kooko delloo ko njukkal ne ko xarmee juróom-ñett lay jar, yóbbaale ko bay dem. Mu ne ko daa bëgg a bokk ci ñooñu. Wërsëg. Seydina Muusa ne ko waaw, lu wërsëg wu baree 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 bare di xërëre yi sotti wuy toq. Mu ne ko xam nga ne kat wuy jur juri la bëgg, may taataan ndab lu fees ma taaj leneen. Seydina Muusa ne Yàlla yaa ma gën a dégg waxe waa jooju, may ko wërsëg wu bari. Yàlla ne ko fu nga ko bëgg a jariñoo? Mu ne ko ci àdduna. Seydina Muusa dal ca suba sa la xëy rek fekk ndogment yi dogale waaja, jëfandikoo ko ba kaala gam yoroon ak dàllam ya dañ ko xàmmee. Ndogment yi mooy bukki wala gaynde wala segg. Seydina Muusa ne Yàlla sa mbir mi ngi may bëgg a jaaxal nag, ndax kii waxin la rek, waaye Yàlla ku ko gëm dara am du la jaaxal, da ngay xam ne mën na lu nekk. Ne ko kii daa ñëwoon ci man yaakaar ma sama digg ak yow, ma yaakaar la ca yow kepp, yow dong, ñaan la la ma la ñaan, nga ne ma dégg naa ko. Fekk ñu def ko nii ñu ko def, ndog man ci jëriñoo ko ba dem seen yoon. Yàlla ne ko kat lu bari nga ko doon ñaan loo, man na la fa mu ko soxlaa, nga ne ma fii ci àdduna, te àdduna moom lu bari xaju fi, lu baree bari moom xaju fi moom. Moo tax bis bu mel noonu su ñëwee, mënees na koo tàmbalee sax ci ñi nga xam ne dañuy aji Màkka. Am na doxuk jamono gu indi léegi aj Màkka yi sax daa wuute ci nit ñi ni ñuy demee. Ñii dañuy bëgg a dem Màkka rekk ngir Yàlla, bëgg a dem képp tax nuñ ko mën a amee baax na, bu ñu leen ko mayee baax na, bu ñu leen ko saraxee baax na, fu ñu fa demee, fu ñu fa dalee baax na, fu ñu fa dalee itam baax na. Am ñoo xam ne ñoom mën nañ ko, waaye dañuy bëgg lu gën nekkin wu gën wa kooko di nekk. Ñeenti la kooko fay. Am ku ñëw jàggati jogget wa, fay lu mat 10 yoon li ku ñaareel ki di fay. Ndax lan? Day bokk ci ñi mujj a dem, bokk ci ñi jëkk ñibbisi, nga xam ne du fa yàgg. La muy bañ daal mooy ab coono la fay bañ.
Jàppeetu ko ak jaamu Yàlla léegi, waaye diw ñoom ñi ngi dem rek képp moo ko tax di dem. Te fa diw ñoom di nekk it lay bëgg di nekk bu demee. Nga xam dañ naan moo gën a jege fii wala moo gën a jege faa. Bokk yi gën a jege fii ak gën a jege faa amu ci njariñ. La Seydina Ibrahima waxoon suñu borom rek, inna salaati wa nusuki wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika lah, rek ci am solo. Jóg te Yàlla tax rek. Waaye dal fii ak dal faa ak gën a jege fii ak gën a jege faa, Yàlla amu ci soxla. Mën naa am sax mu ëpp soxla ci ñi nga xam ne dañoo dem noonu rek dal fa gën a sori barab sàngam ba ñuy wax, di dox lu yàgg door a àgg fa ñuy jullee ji. Loolu sax naa ne moo de, ndax am na kilifa gu nekkoon fii, Sëriñ Abdul Xaadir, dëkkam bu ñuy wax Bustaan, jàkka ja fa mu nekk ak kër gi fi mu ne ba léegi si noonu la mel ba fi mu ne nii. Am bis boo xam ne nag ngelaw lu bari tasanteeg ñuy nodd tusbaar, mu génn di tase ngelaw li, parisol bi mu yoree di xëccoog parisol ba ku am kattan moo ko jëlal parisol ba yoral ko. Bañ ñibbisee nag ñu ne ko dañoo war a jegeel si jàkka ji ndax coono yi dafa bari, te it guddi itam liy dogee dafa bari lool. Mu ne leen gaa yu baax yi daanañ rawan jàkk, sama jàkk moo gën a sori sama kër. Nga xam ne dox ay jéego jëm ca jàkka ji sax dañ koy wàññiwaale ci tuyaaba yi ñuy séentu suñu borom defal leen ko ci jaamu Yàlla gi. Waaye suñu demee ba nga xam ne dañuy fay lu mat 10 yoon li ñëpp di fay ngir bëgg gën a jege, bañ tàmbali noddu gi nga dox ndànk ge daanu, lu baax la nag te noppale. Waaye li ñuy gën a am yaakaar mooy ña dox kilomètre ak genn wàll door a julli si te Yàlla tax leen a jóg. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon takasur ak tafaaxur am na ci aj gi. Ba ca dolliku, tudd na tabaski gi léegi, xarum 8 million amee am na ku ko jënd ren ji mayee ko. Mayee moom amutub yoon. Bokk yi 8 million ci xar mu baax muy jar 30,000, ñaata xar la? Ak mbooloo mi wër naan amuñu ay xar nuñ toll. Xëy na nag moom moom alalam, waaye alal nag loo ko moom moom du tax nga sañ ko yàq. Lu ne sañ nga ko ci ba mu des yàq ko. Te xanaa xar mi ñi man gisuma ko waaye dama ko dégg, xanaa du xar mi yor xar mi rek yor ñeenti tànk xanaa ak ñaari béjjën ak yaari nopp. La ca dolli ko mooy ñi ajoon ñi ngi bëgg a ñibbisi. Bokk yi réew yi nga xam ne benn ci réew yi nga xam ne dañuy dund lislaam bu mag yam ca képp ku nekk gën ko bëgg sa moroom, ñu di ca rawante, nga xam ne rawante wuñ ca alal. Buñ la waxee la ñuy def ci ku jóge Makka mën na laa jaaxal, ndax mën naa nekk wala déet. Waaye fii safaan bi moo fi nekk. Fii safaan bi ki demoon Makka moom mooy def si ñi mu fi fekk si. Kon di barkeelu ci moom moo demoon fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëdd, ndax dem na ba ca dëkk bu yonent ba, dem ca jàkka yonent ba, ñu ne ko fee lañ def yonent bi, ñuy barkeelu ci moom di ko defal lu nekk. Waaye fii nag mooy safaan bi. Bokk yi am na ci ñoo xam ne bu ñu ne leen bis sangam ngay jógee ngay ñibbi, dutuñ nelaw, ndax liñ yor ku si néew jënd ko ci sëriñ dana mën a daj ñañ ko war a joxam déet, ak lañ leboon bàyyi fi, ndax gëmloo nañ ñépp ne bala ngaa dem Màkka dangaa war a fay say bor, waroo amee bor. Te dem Màkka moo dem julli ci si jàkka ja am kepp fenn képp la mën a amee, waaye jullit bi ko mën lañ wax. Waaye buñ la mayee paas it war ngaa mën a dem, bu fekkee bor ba am na di digub ak ji ak segu ca. Waaye dañ naan naa leb lu bari, leb lu baree bari bàyyi fi te tàggoo bu may dem. Benn tàggoo bi mën nga ne diw damay dem bis sàngam, mu ne dégg naa ko. Bu dee sa ñetti fa nga ne ko damay dem bis sàngam, mu ne dégg naa ko. Ci suba sa nga ne ko suba lay dem, mu ne dégg naa ko. Nga xëy sa waa nag ngoon lay dem. Te lu baax la de, tàggoo la de, ndax bañ wàññi dara umpale ci moom, waaye nag day mu jël. Rawatina nag bis sàngam la ñibbi si moom, am na ñoo xam ne dutuñ nelaw. Lenn ci soxna yi moom jàppeetuñ ko ak jaamu Yàlla far, dañ koy jàppe seen xewi aada yi. Dañ naan sama njëkki sàngam, sama peccar go sàngam, sama rakki borom kër sàngam, sama goro nàngam. Nga xam ne moom aj gi moom bu ko mënoon séddale ci boppam dana ko séddale wala ci li muy jox seeni ñam koy jox ndax ñu sant. Loolu nag bokk yi mi ngi dugg, mi nga dugal nit ci merom suñu borom.
Ndax da nga gis ñu jox koñ ba mu jógee di dem ci koñ, ñam fa romb ñépp seen xel nga ca. Te moo ne mag ñi ci seenub yar daanañ def bu ñu masaan soppi seen cin, bu ñuy rosi sax duñ bëgg waa dëkkandoo yi dégg ko, dañuy teggi ci li teg ci suuf, daal di cay def la ñuy def. Bu naree na bu naree ndànk ci nga daan gise xarankat dëgg-dëgg, su xelmetee lu ne mel day dem ci pénc ma rek jëri suuf fu ngelaw lu jóge, mu tàmbalee wër ci kër ya di nuyoo ak di xool wanaw ba xam nu mu demee. Moo tax bu ñu masaan togg ni ko yonent bi sal ne soo munta woo ñëpp wala nga yekkal ñëpp, na nga yokk ñeex ma ba ku ne nga masal ko ca ñamu bëtam ak ñamu xelam. Waaye jël alal ju bare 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 di ko jële ci ab koñ di ko yóbbu ci koñ, ñu di ko fa yebbee. Yebbi laa bëggoon a wax rek, fàtte ko, yebbi. Su ko defee ñu daal def ab géew, ñey ñëw ñëw, kii nangam jox na kaa nangam, te waroon a dallu noppalu su fekkee aj na nam war a aje, waaye daf cay far jële coono boo xam ne sax lu ne mën na ko caa fekk. Bu ko defee kon tabaski gi moom weesu na, yeneen i xew yi diine mi ngi ci kanam. Ñu bàyyi xel ne yu rëy yañ cay def am na njariñ ci bu àggee ca ña ko war a jariñoo, waaye amalut Yàlla jenn njariñ. Yàlla li ko ci lim li ko lim ci soxla mooy nga def ko te moom rek mu tax. La ca dolli ko it mooy nawetu ren ne xam na ne am na ay dang dang daay. Xanaa dañoo fàtte jullit baaw. Moo ne bokk yi, jullit baaw de ci sunna yu mag yi la bokk, ci ñoom korite, ñoom tabaski, ñoom jamono bu weer wi muuroo wala jant bi muuroo. Waaye nag dafa mel ay daraja foo xam ne dañuy rusa ñaan Yàlla ak dañuy jomb naan dem nañ ba tële, dem nañ ba tële. Diggante nit ak Yàlla ak jaamam bi, Yàlla ak jaamam bi amul mën ak tële. Yàlla ku ñuy ñaan la, du ku ñuy poñe, du ku ñuy taxaw, du ku ñuy soññ. Da ngay torox la jaarale ko fa ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan jaarale. Moo gënoon a jege Yàlla ñépp, moo gënoon a doon xejj ci suñu boroom ñépp. Waaye su jamono masaan toll fii day woote ca pénc ma, ñépp ñëw, mu def jullit mbaaw. Moo ne bañ ko daan def day néew na luñ ko masaan def ba jóge fa. Kon boog jaamu Yàlla la goo xam ne àndut ak bokkaale, àndut ak dara lu dul xam ne ay jaami suñu borom lañu. Liñ yor, liñ soxla moo ko yor, doyewu ko dara. Te mën naa am suñuy rëcc-rëcc yuñ xam ak yuñ xamut moom lañ. Kon musiba dal ñu. Yàlla nu Yàlla jéggal, Yàlla nu Yàlla yërëm te àggaleel nu suñu nawet, te la cay ñore ñun ñëpp ñu bokk ko muurloo, te mu bañ a doon ndox mu yàq fenn dara. Te it lu ndox mi bari bari it Yàlla bu mu doon bàqub kenn. Waaye bëgg àdduna moom mooy jur loolu lépp. Dem ba yàgg ñu ne Yàlla moom sañal naa ko, mënal naa ko, wala iyaazu billah. Yàlla nu Yàlla musal ci boobu pas-pas. Seydina Ali yooyu nii di mbokkum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk ci Seydina Ali moomu daa mës a gént àdduna ñëw ci melokaanu jigéen ju rafet rafet, ne ko sama baay jox na ma la, may na ma la. Mu xool ko, yéem ko lool. Waaye bi mu ko xoolee gis na ne kii àdduna dong la mën a doon, ndax wër na ko wet gu nekk, mënu ko jàpp. Mu ne ko jéggal naa la. Mu ne ko maanaam, mu ne ko fase naa la fa saasa. Na damatul kusan yu nag dalu ko, na damatul kusan yi. Mu ne ko fase naa la fa saasa, daal di koy wan gannaaw. Adduna topp ci moom di karang-karang ak coow lu bari, waa koñ bépp dagg ci biir gént gi. Seydina Ali dem bay dugg këram jàll far dugg ci kër ga. Gannaaw moom da doon dugg, da doon dégg turu Seydina Ali, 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 mu ne gàññ, mu ne caraax saraax ci këram dugg fa. Ba mu xoolee xool gisut lu dul jenn tur, benn turki dara bu mu am ci àdduna sépp moom la ci am. Àdduna ne ko wax nga dëgg de, Yow de xam naa ne mënaluma la dara dara lu dul benn turki dara képp bu tilime nii mu tilim moom, wax dëgg Yàlla kooku taxuma jóg, ndax man ku gaalam fees del lay wër, koo xam ne du fóotlu, lu bees rek lay sol. Kon boog bu ñu déggee bayit ya Seydina Aliyu sadd, danañ xam mën naa dugal nit ci lu nekk ba mu dem bay jàkkaarloog suñu borom ba di ko rusa ñaan, ba rusa jaar fa yonente ba daan jaar di am lam daan am ci yonente bi ci Yàlla tabaraka wa taala sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na nu Yàlla wàññi te dëdduloonu àdduna te musal ñu ci tafaaxur ak takaasur ak pomi nekk muy poom xol ak poom yaram, ba tax ñu xëy xëy ne nañ sàkk weneen yoon gu bokkut ak wa yonente bi daan jaar di ñaan Yàlla. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.